Jibrilu alayhi salaam feeñu na yonente bi sallallahu alayhi wa sallama bim amee 40 at, andil ko li njëkk ci alxuraan.
اقرأ، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Noona la Jibril woyee di ñëw ci moom, di ko andil ay aaye alxuraan ci ay coona ak jafe-jafe yu metti.
من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن.
Terewul mu di ko jàngal ña àndoon ak moom diirub 23 at, alxuraan mat sëkk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab liggéeyam mat.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wuy ji boroomam, ñim bàyyi gannaaw wuutu ko gën a yaatal alxuraan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin alhaadi al amin, wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man ittabaahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo bi, ñu ngi leen ziyaare ci bis bu tedd bi di bisub aljumaa, di ñaan li mu làmboo ci ay ngëneel ak ki barke sunu boroom baaxee nu ko. Di ñaanal kilifa gu mag gi, sunu boroom yàggal ko ci sunu kanam, dolli ko dëgëral, dolli ko aar, dolli ko tawfiq ba li mu yéenee liggéey lépp mu def ci lu kawe njortam, yeggale ko fu kawe njort, te lépp it ñu ànd ko moom na mu gën a rafete. Suñu boroom di ñu defal dégg ak topp ci li ñuy dégg ci lu baax, ñu koy déggee na mu gën a rafete te di ko topp, di topp la ci gën a rafet, ni mu ko waxee ne fa bashir ibad alladina yastamiuna qawla fa yattabiuna ahsana. Xam nañ ne ñu ngi ci weer wu màgg, weer wu tedd, muy weeru rajab, ñu koy wax ndeyi koor, weer wu màgg ci lislaam, bokk ci ñeenti weer yi gën a tedd ci weeri at mi, ñu ko waxe woon ci ajuma ji weesu. Mu am xew-xew bu mag bu ci xewoon, ñu di ko fàttaliku saa yu weer wi dikkee, di ko nafaraat, di ca dolliku xam-xam, waaye di ca jànge ay bind. Loolu mooy rañaan gi sunu boroom rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yéeg gi mu ko yéegaloon ba mu yegg fu kawe lool, fu kenn mësta yegg, ci fu mbindeef mësta yegg, mu jox ko fa la mu ko fa jox. Muy xew-xew bu amoon ci guddik 27 ci weeru rajab ci atum 3 at lu jiitu gàddaayuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy kon mooy guddi Kazu Rajab, xew-xew boobu ci la amee woon. Jullit yi di ko fàttaliku saa yu dikkee, dina faraat xew-xew bi, di ci dolli ko ay bind. Waxtaan wi ñu ngi koy tënk ci ñeenti tomb ci kemtulaayu li ci waxtu wi maye. Tomb bu njëkk mooy xew-xew boobu ci yan jamono la xewe, maanaam ci yan tolluwaay, ci tolluwaayu lislaam ak tolluwaayu woote lislaam bi ak jafe-jafe yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jànkonte ci jamono yooye ba tax Yàlla rajaane ko, yéegal ko. Ñaar bi mooy jëmmi xew-xew bi ci boppam rek, ni mu tëdde, ni mu amee ci tënk. Ñetteel bi mooy bi mu amee Ba noppi nu ko nit ñi dunde bi yëg nit ñi yëgee xew-xew bi, ban jeexit la bàyyi ci ña ko doon, ña ko fekke woon. Ñeenteel bi mooy bind yi nga xam ne mënees na ko cee, lenn ci bind yi nga xam ne mënees na ko cee jànge. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee 40 at ca Màkka la Yàlla yabal ndaw ci moom muy Seydina Jibril alayhi salaam, mu fekk ko ca xunti mam daan wéet di fa xalaat digganteem ak boroomam, ñu koy wax xuntim Xiraa. Malaaka mi fekk Seydina Jibril fekk ko fa, mel na ko Yàlla binde, melokaan ba ko Yàlla binde mel melo woowa, tiim daal di dikk ci fees dal jaww ji ak i laafam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ko muy ñëw di ko jege si, di ko jege si ba agsi ci moom, daal di koy téye, xoj ko, ne ko jàngal. Fekk moom mësta jàng. Mu ne ko man kat duma musuma jàng. Mu daal koy téye lu yàgg, daal koy bàyyiwaat, xojaat ko ne ko jàngal. Mu tontu ko la mu ko tontuwaat, mu defaat ko ko ba mu ñetti yoon. Ci ñetti yoon bi la ko wax: iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalami, allama al insaana ma lam ya'lam. Daal di dem wàcc ko fa. Loola baat yooyu daal di na ci xolam, mel ni dañ ko caa boyaade, mënatu ko fàtte. Waaye mu ànd ak tiitaange ju rëy rëy nag, ndax ki mu gis ak lii mu ko indil te xamagut lu mu doon dëgg-dëgg. La ca xew mooy booba la daal di jóge ca xunti ma, ànd ak tiitaange di lox, dellu si ci kër gi, fekk fi soxnaam, soxna Xadiija, ne ko sàng ma, sàng ma. Mu sàng ko ba tiitaangeem dal, mu nettali ko la xew. Moom itam mu seet ci ay xalaatam rek nu muy fexe ba xam lii ko dikkal lu mu doon. Ca la def la mu doon def ba xam, ba jàpp ne lii malaaka la war a doon, waaye du jinne. Dellu it ci boroom xam-xam bu mu jamonoon teeloon, ku doonoon mbokk ci moom, muy Waraqatu Nuufal, nettali ko ko. Kooko nag moo ko wóoral ne ko sa boroom kër bii li mu gis malaaka la, te mooy malaaka mi daa dikkal yonent yu njëkk ya, yonent Yàlla Muusa, daan wàccee ci moom Tawraat. Kon xamal ne sa borom kër bi ab yonent la, te jafe-jafe yu bari mi ngi koy xaar ci kanamam. Dana mën naa dem sax bañ mën ko, bañ mas koo génne dëkk bii mu dëkk. Noona nag lay def ba Seydina Jibril ñëwalaat ko beneen yoon, mu tiitaat tiitaange ju mel ne jëm tiite woon, waxaat ne nañ ko sàng. Ba mu dalee nag lañ ko xamal nag ne ko daal xamal ne rek Yàlla la yónni, bay boo nga dëgëral sa fit te jéem a woote jëme ci Yàlla. Foofu nag la daal tàmbalee miin dikku Seydina Jibril, daal di gëm boppam, gëm ne moom Yàlla ko moo ko yónni, li ñuy wàcc ci moom wax Yàlla te ko war a jottali. Ci la tàmbale di jottali woote bi, waaye di ko def nag ci nëbbu. Ku mu koy wax ku nekk day wéet ak yow ci pet, wax la ko, soo koy gëm gëm ko, boo ko gëmut it nga suturaal ko bañ ko waxaat keneen, nga xam ñu mu wóolu la ko daa wax. Am na 3 at yoo xam ne woote bi da koy nëbbu ngir wax jooju dafa rëy, Yàlla ma yónni ca jooju jamono, dégg ko nekkutoon lu yomb. Bi mu amee 3 at nag ci la ko Yàlla xamal ne ko, ci la ko digal ne ko lii bu ko nëbbati, wax ko ca kaw, ndax Yàlla moo la yónni, loolu dëgg gu wér la, li ñu wàccee Alxuraan la, te danga ko war a jottali ñëpp, tàmbalee ko nag ci say bokk. Ci la woo bokk ya, yëgal leen ko, am ci ñoo xam ne taxaw nañu taxaw yu doy waar, wax ko ca wax yu ñaaw a ñaaw, ba Yàlla tontu ko, tontu leen. Ci noonu nag la wéyee di woote bi tasaaroo, di yokk ndànk-ndànk, yéefar yi di ko lor, waa Màkka ay bokkam di ko lor ak di ko buntu xatal ak xatal, muy jànkonteeg loolu moom ña ko gëm, te ña ko gëmoon ñi ci ëppoon ay néew doole lañ, ñoo xam ne amuñu woon ay wéeruwaay lu dul ci Yàlla. Ba mu digal leen ñu gàddaay dem Xabasa ñaari yoon. Waaye moom mu des Màkka moom di jànkonteeg coono yi ak jafe-jafe yi. Waaye amoon na ñoo xam ne daanañ leen ko wege, amoon na ñu ko daa wege, daa ko ko ragale, di ko ko ruse, muy baayam Abu Talib, nga xam baay taxam la te moo ko yoroon, mu dëkkoon ak moom, Nekkoon ak moom ci yooyu jamono, ak soxnaam soxna Xadija mi nga xam ne boroom daraja la woon te amoon alal. Ñooñu daan ko jàppale ba tax na yéefar yi lañ daan xalaat ci moom ak di ko ca bëgg daawuñ ko ñemee fésal nam nañ ko bëggee. Yàlla dogal nag ñoom ñaar ñëpp ñu génnandoo àdduna ci menn at, muy Abu Talib ak Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha. Bi loolu amee nag ñoom yéefar yi daal di jàpp ne kon léegi kat war nañoo mën a am ci yoon te kenn du dox seen digganteeg moom. Gëmuñ ne Yàlla moom mi ngi fi te moom mooy dox seen digganteeg moom. Mu daal di yëg ak tumuranke gu méttee metti, ndax Màkka amatu fi bokk yu muy dëgërloo. Mu ne na dem Taayif ci kër ay nijaayam ndax mu am fa ndimbal. Ba mu demee ñooñu yées waa Màkka, boole ko ak nit ñi suufe ñaak ñu wéradi ña ci wàllu xel, ñu di ko sànni xeer di ko dàq ba mu génn dëkk ba. Ba mu génnee dëkk ba nag ci la ko Yàlla, ci la Sidna Jibril ñëw ci moom ne ko ci la malaaka mi yor doj yi ñëw ci moom ne ko sunu boroom jox na ma ndigal bu lay soobee rek ma fam ñaar doj yi këpp ko ci waa dëkk bi ñu alko. Xolub yërmande jàpp ko ak mën a muñ, mu daal di ne nañ bàyyi rek bañ leen alak, ndax dañoo xamut li ma leen ëmbal ci yiw ak li ma leen di wol lañ xamagul rek. Mën naa buñ ko xamee dañ taxawee yeneen taxawaay. Ci la dellu saati Màkka ci xat-xat yu méttee métti yu tara tara tar, yëf yi gën a tee metti. Mu mel ni kon suuf si moom bu nu xataal nañ ko fi ba amatu fi fu mu fi weeru ci mbindeef. Foofu nag la ko sunu boroom wooye ca asamaan ya gën a kawe ngir wan ko ay kiimaanam. Kon ci tolluwaay boobu ci la rañaan mi amee ak yéeg gi, mu ñaari xew-xew. Xew-xew bu njëkk bi ci kaw suuf su la amee, moom la ñu tuddee rañaan. Bi ci amee ci asamaan moom la ñu tuddee yéeg ga, mooy al israu wal mi'raj. Ci niñ koy nettalee ci téere siira yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guddi googu dafa nekk ca jàkkay Màkka, al masjidul haram, fa Kaaba ga nekk, di for bët di dallu. Seydina Jibril fekk ko fa, indaale daaba yi ñuy wax alburaaq, daal ko yee ci nelaw. Mu yewwu, mu ne ko kaay wuy sa boroom. Mu daal di jàpp, daal di ànd ak moom génn, fekk daaba ja taxaw, ñu bokk ca war ñoom ñaar. Bañ ca waree mu jóge ci jàkkay Màkka daal di dem ba ci dëkk bu ñuy wax Quds ca Palestine. Am na jàkka ju fa nekk mooy almasjidul aqsa, joo xam ne yonent yi njëkk ya Seydina Daawud, Suleymaan, ñooñu ñoo ko tabaxoon, mu nekk jàkka ju sell fa ñoom ci banu Israël, di barab bu sell itam. Léegi bañ demee ba foofa mu tase faak yonent yi ko jiitu woon, ñoom ñëpp ñu bokk fa daje ci kaw suuf, mu jiite leen julli. Kon tukki boobu mu def ci guddi gi, tukki gi mu def ci guddi gi jóge ci Màkka dem Palestine, jóge ci jàkka jooju ci Màkka dem ci jàkka ja ca Quds, loolu la ñu tuddee rañaan. Rañaan mooy tukkib guddi. Loolu la Alxuraan di wax: subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa alladi barakna xawla linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Kon aaya boobu tukki boobu lay nettali, mooy rañaan mi. Danañ ci dellusiwaat ci kanam tuuti insha allah. Ba mu demee ba mu noppee ca julli ga nag, ca la ànd ak Seydina Jibril ñu bokk yéeg jaar ci jaww ji dem ba àgg asamaan. Ba ñu àggee ci asamaan su jëkk si, asamaan si ngay njëkk a jot boo jógee ci suuf jëm kaw. Ba ñu yeggee Seydina Jibril fëgg buntub asamaan, ñu ne ko koo kumu? Mu ne man la Jibril, dama ànd ak Muhammad alayhim assalaam. Ñu ne ko ah, dañ ko yónnee. Mu ne waaw waaw. Ñooñu daal di bég lool, daal di ubbi buntu ba, mu daal di saafaanteeg Seydina Adam mam fekk foofa ak Ñam fa nekkal ñu bëgg lool ci ñëw gim ñëw jamono ba àgg ci ñu yónni ko, te muy xabaar boo xam ne ñoom xamoon nañu ko, ñoom yonent njëkk yëpp xamoon nañu ne ki gën ci ñoom tey ki Yàlla mujj yónni kooku mooy Seydina Muhammad. Te suñu borom façon te ñoom kóllëre ak seeni ñooñ ci ne ku mu fekk jamono nanga ko gëm. Ñu bëgg lool ci xabaar boobu, daal koy tatagal. Mu jàll ci asamaan su ñaareel, ñu defaat nañ defoon, mu yéeg di yéeg ba àgg ci asamaan su mu dem su ne dana fekk ay yonent yu fa nekk, nga xam foofaay seen barsax. Ba mu àgg ca juróom ñaareel ba, asamaan sa mujj, fa la fekk Seydina Ibrahim mu wéeru ci jàkka ji ñuy tuddee al baytul maamuur, jàkka ju sell ju nekk foofa, yoo xam ne waxtu wu nekk ay malaaka, nangam junniy malaaka ñoo fay dugg di julli, te ku fa dugg buñ duggee ba julli ba génn dootuñ fi delsi, te buñ génnee ñeneen duggaat. Mu daldi nuyoog moom, saafanteeg moom, mu bég ci moom. Mu jàllaat nag ba àgg fu ñuy wax sidratul muntaha, mooy barab bu sell déemuk yamukaay. Garab la bu ñuy tuddee ak déem, xëy na daa niroo melokaanu déem bi ñu xam ci àdduna. Mais foofu nag mooy yamukaayu bindeef yi yéeg foofu lañ daan yam. Seydina Jibril mi mu daan gis muy ñëw ci moom di wàcc wax yu, foofaay yamukaayam, foofu lay sax, du ko weesu jëm kaw. Mu gis fa ay kiimaan yu rëy rëy rëy, ñu wan ko fa lu yéeme loo xam ne Alxuraan dëggal na ko ne ma zaagal basaru wa ma taxa. Lam fa gis, lim nett li ne gis na ko foofa lu wér la. Bëtam weesuwut, maanaam xoolut lu bokkut ak lañ ko doon xolloo, te ba mu ko xoolee jéggiwu ko di xoolaat leen lu bokkut ak moom. Kon lim gis rek, lim wax rek mooy lam gis yam ca. Ba mu àggee foofa fala Seydina Jibril yam, moom ñu daal koy indil waruwaay, mu yéeg ca, daal di dem nag ba àgg fa gën a kawe ca fa sopp sunu boroom, mu déeyaaleeg moom foofa, sunu boroom déeyaaleeg moom foofa, déeyaale goo xam ne kenn fekkiwu ko, ñoom ñaar rek ñoo ko séq. Mu jox ko fa lam ko fa jox ci ay xam-xam ak i mbóot ak i ngëneel, joxaale ko fa 50 julli yu mu farataal ci xeetam. Ba mu wàññi ko nag di dellusiwaat, ba mu ñëwee ci asamaan juróom-benneel si mu fekkoon Seydina Musa alayhim assalaam, ci la ko laaj bu mu jëlee ci boroomam, mu ne ko 50 julli la farataal ci xeetam. Mu ne ko loolu day bari na, boo ko yóbbu ci sa xeet duñ ko àttan, te buñ ko defut mën naa am lu ca juddoo. Dellul ñu wàññil la ko. Mu dellu ñu wàññil ko juróom, mu delsi mu waxaat ko ne ko dellul. Saa yu demee ñu wàññil ko juróom, mu delsi ñu ne ko dellul, ba mu des juróom. Ba mu desee juróom mu ne ko dellul ñu wàññilaatal la. Mu ne ko rus na ma dellu. Foofee la déggee kàddu gu ko wax ne ko juróomi julli yooyu képp ku ko saxoo di ko julli da nga am yoolu ku julli 50 julli. Mu daldi dellusiwaat nag, àndaat ak Seydina Jibril ba yegg siwaat Màkka gi mu jóge woon. Kon loolu mooy yéeg gi. Gis nay kiimaan yu bari nag, gis na fa malaaka yi gis na fi, rawat na ñeenti malaaka yi. Jibril gis na Seydina Jibril ci na ko Yàlla binde, ak Seydina Mikail, Israfil, Azrail, gis na leen. Wan nañ ko àjjana, wan ko sawara, wan ko Ridwaan mi yor àjjana ba caabi àjjana, wan ko Malik mi yor caabi sawara, wan ko yu baree bari daal ci yi nga xam ne moom lay woo nit ñi doon ko di leen ko wax. Nga xam ne Seydina Jibril moo ko doon wax mu gëm ko, di ko wax nit ñi di ko gëm, te tegu ci woon bëtam. Léegi war nañ ko mu teg ci bëtam, gis kiimaani Yàlla yi, xam kàttanam, gën a xam kàttanam, daal di ñibbisiwaat, dellusiwaat. Ci yoon wi nag bi ñuy dem ak bi ñuy dikk yépp, ci jaww ji mi ngi romb ay nit ñu ñuy mbugal, ay xeeti mbugal yu wuute. Lu mu gis ñu gis ñu nekk bu laajee ñu ne ko Seydina Jibril ne ko ñii ñoo daa def mooy sàngam, moo tax ñu leen di mbugale nàngam. Kon ñooñee ña nga barsax, kon ñooñu mu doon romb noonu ñu leen di mbugal ci barsax lañ nekk. Waaw, ba fañ nekk barsax la ci ñoom, ñu leen fay mbugal. Ba mu dellusiwaat nag, Loolu lépp mi ngi ko def nag ci diir bu gàtt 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 ci biir guddi gi. Ci riwaayaat yi dañu naan fa mu tëddoon di nelaw, tàngoor wam fa ba fa yaramam bàyyi woon ba muy delsi fekkul mu sedd. Kon ci ab diir bu gàtt lool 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 ci la xew-xew bii am lépp ba mat. Loolu kon mooy ni mu tëddee ci tënk rek. Bi mu fanaanee ba asamaan set, mu toog ci Kaaba ga, ci ëttub Kaaba ga, yéefar ba ñëw Abu Jahlin fekk ko fa mu toog. Mu ne ko: sawaay, tey loo indi nag? Ban xabaar nga ma indil tey nag? Ginnaaw yow bis bu set nga wax lu kiimaane, yaa ngi wax lu kenn mënta xam te xel du ko mën a nangu. Mu ne ko: biig dey jóge naa fii ci Makka, jëlee nañ ma fii ci Makka yóbbu ma Baytul Maqdis. Muy loo xam ne bu ñoom waa Makka bu ñu daan tukki yor seeni jëgg di jëndi marchandise, daanañu am weer ci dem bi, am weer ci dellusi gi. Mu ne moom, mu ne ko dem na ci diggante ci biir guddi gi dellusiwaat ci. Mu daal ub gémmiñam, yéemu lool, gëmu ci dara nag. Waaye ma ngay nekk Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu mi nga xam ne moom ku dëggal la, koo xam ne lu ko yonent bi wax rek sallallahu alayhi wasallam gëm na ko. Mu yàkkamti mu ñëw ba mu wax ko xabaar bi ndax mu weddi ko, ndax jàpp ne loolu moom mënee su koo nangu. Ba mu dikkee Seydina Abubakar bi ñëwee, Abu Jahl ne ko: sa waa ji nag tey laaj ko nag, laa tey de wax na lu yéeme loo xam ne xam naa yaa fi gën a mën a gëm, waaye lii moom tey mënoo koo gëm. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko nee na jóge na fii biig ci guddi Màkka gi dem ba Baytul Maqdis mu dellusiwaat. Mu ne ko moo ko wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko su ko waxee dëgg la, ndax man maa ngi koy dëggal ci lu gën a rëy loolu. Damay bokk ak moom benn jataay, mu di ma wax ay xabaar yu jógee ci asamaan te demul asamaan, moom demul ci asamaan, te damay wax ay xabaar yu jógee yu xew ci asamaan, ma di ko gëm, te demul ci asamaan. Kon su ma waxoon sax ne dem naa ci asamaan danaa ko gëm. Daal di ci Seydina Muhammad ne ko lu mu doon wa, mu nettali ko, daal di ko wax ne ko sax asamaan su ngay wax sax de dem naa ci far. Fekk rañaan bi rek la ko njëkk la waxoon Abu Jahlin, waaye mu wax Seydina Bakar ne ko moom dem na, ne yéeg na, yéeg na, yéeg na. Seydina Abubakar daal koy gëm de, lu mu ko wax rek mu ne ko dëgg la de, daal koy dëggal. Nga xam ne moom yëf yi du kiimaan ci moom, xas na dëggal yonent bi ne Yàllaa ko yónni sallallahu alayhi wasallam, xam na ne du wax lu amul, te deesu ko du woru, seytaane du ko nax, te du jeneer, lu muy wax du ay jeneer, dëgg gu wér lay wax, te xas na ko dëggal ci dëggal ba noppi, dëggal na ne lu mu wax dëgg la. Kon mënatut a wax lu muy weddi. Moo tax da koo gëm, gëm gu yomb goo xam ne amu ci benn sikki sàkka wala lu koy ci yéem, dara yéemu ko ci, jàpp na ne loolu moom lu dëgg la gu war a am, goo xam su ko waxee rek am na. Waaye yéefar yi daal di ñëw bi xabaar bi si ñëw wër ko nag, ne ko nag bu fekkee nee nga dem nga Baytul Maqdis ci guddi gi, waxal nu mu mel. Seydina Abubakar ne ko man de dem naa fa, mu ngi toog, yéefar yi taxaw ñoom ñëpp ñu bokk teew di ko laaj nag ne ko ndegam nee nga dem nga fa, waxal nu mu mel, waxal nu barab ba nan la mel. Ci riwaayaat yi wax ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam tiit na tiitaange ju rëy foofu, ndax yëf yi gaaw na gaawaay boo xam ne seetantalut béréb ba na mu tëddee ci ak teqantal, te laaj nañ ko ko fi mu nekk nii. Waaye suñu boroom daal di koy indil, ñu indil ko, tegal ko barab bi mu jàkkaarloo moom, di xool di wax, di xool di wax, lu mu wax rek Sidna Abubakar ne ko dëgg la de, ndax moom dem na fa, ñoo ko fekke ñëpp it xam ne li mu wax dëgg la. Ba mu àgg sax wax na leen ne seen jëgg bi demoon di jëndi marchandise ñi ngi ñëw, ña nga tollu barab sàngam, nangam xew na ca ñoom, te bañ dikkee lañ wax la mu waxoon noonu la amee. Kon jeexit ji mu ba mu defee noonu nag, Seydina Abubakar moom jeexitalu ci moom, jàppee na ko muy xabaar bu wér boo xam wutale ko xabaar ya ko jiitu woon ak ya koy mujj, ndax ngëm moom bu xasee dëggu Nit ki bu xasee am yaqiin, amug wóolu ca ka mu gëm, dootul sikki sàkka wala muy werante ci lenn lu mu ko wax. Lu mu ko xas waxati rek da koy dëggal, lu mu gisati mu def ko it da koy dëggal. Foofu la àggoon moom, moo tax ñu koy tuddee siddiq. Waaye ñi nga xam ne nag seenu gëm dafa doyadi woon, ñi seen pas-pas yolomoon, ñu ci bare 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 dañoo daal di weddi moom far lañ jotoon a gëm a kës néew ca la mu leen daan wax. Bi mu leen waxee lii, xabaar bi rëy na ci ñoom ba dañoo far weddi. Am ñu bari ñu far tubbi génn ci diine. Moom la imaam Busayri di wax: wa taxadda fartaaba kullu muribin aw yabqa maa suyulil xusaaw. Waaw, nee na yonent bi dëkk na leen, maanaam ba mu ne leen dem naa fa, ñu weddi ko, indil na leen ay firnde yu dëggal lam wax. Waaye ña seen ngëm dëgërutoon ak yéefar yi, ñoom dañoo weddi la mu wax. Mu ne nag loolu ñi gëmoon ba noppi te weddiwaat ginnaaw bi, loolu du kiimaan, ndax ku pas-pasam dëgërut lu dikk yóbbaale ko, moo ko xobayam. Koo xam ne amul pas-pas bu dëgër, lu rëy xewee rek, xew-xew bu rëy bu amee rek, mu daldi génn ca lam gëmoon, daldi wàcc aw yoon. Mu ne mi ngi mel ne mbalit bu ab taw bu baree rek ba yol mi bari, fu mu fekk mbalit da koy buubaale yóbbu. Xew-xew bu rëy itam fu mu fekk ku pas-pasam dëgërut da koy daldi weddiloo mbaa mu delloo ko gannaaw. Kon jeexit jooju moom la bàyyi kon ci ñi nga xam ne ñoom la fekk si, mu ñaari xaaj: ñi ko dëggal ngir xam nañ ne lu mu wax dëgg la, ak ñi nga xam ne dañ ko weddi ngir jàpp ne li mu wax du lu mën a am. Kon ñaari taxaw yi la am ci bi mu dellusee, noonu la ko nit ñi gise. Muy xew-xew boo xam ne nag ay bind yu bare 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 bari mën nañ ko cee jànge. Bokk na ci bind yi ñu ci mën a jànge buñ delloo ci aaya bi koy bi nettali rañaan mi, muy aaya bi njëkk ci sootul Isra: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid al aqsa alladi barakna xawla linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Bokk na ci bind yi ñu ciy jànge, bi ci njëkk mooy dañ ciy dégge, dañ ciy gën a xame kàttanu sunu boroom akuk baaxam, kàttanu sunu boroom ak ngëneelam lu màgg, kàttanam gi nga xam lu ko soob mën na koo def, ak ngëneelam lu rëy li nga xam ne ku ko soob mën na koo jagleel. Loolu dañ ko dégg ci baatu subhaana ji mu wax nii, subhaana allazi asra, nga xam foofu tuddul aw turam, waxul ne subhaanallah allazi asra, waxul ne tudd naa sellu Yàlla mi rañaane, waaye daf ne tudd naa sellu ki nga xam ne jëf ji la, ki def jëf ji la askan la, da ko def mawsul, bañ a tudd aw turam, ngir wane ne rañaane gi mu def yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tegtale ak sellam ak màggaayam ak kattanam gi nga xam ne yegg na ci lu ko soob mën na koo def, ak ngëneelam li nga xam ku ko soob mën na koo jox ci ngëneel lu ko soob. Baat subhaana bi dana tegtale kàttan googu, di tegtale ngëneelu mag loolu ak coobareem ak ya ci aj yépp, ci loo xam ne daf ñuy gën a delloo ci wéetal sunu boroom. Loolu kon bu ñu xamee ne rañaane gi ak yéeg gi sunu boroom moo ko def ci kàttanam ngir jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko soob ci ngëneelam, su boobaa ku jëfandikoo xelam dootul weddi, ndax day xam ne Yàlla moom jëf ju ñu xas askan ci Yàlla rek lu mën a nekk lay doon. Fekkee ne nag nit ki dafa jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo rañaanal boppam, moo jógeel boppam Màkka dem Baytul Maqdis, jógeel fa boppam yéeg ba ci asamaan ba àgg fa gën a kawe, bu delloo jëf ji Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te jàppe yonent bi rek, te yonent bi tam mu àtte ko àtte nitu kese, ku kàttanam yem ci kàttanu nit yi kese yi rek, su boobaa du mën a gëm xabaar bi. Waaye ku ko delloo ci sunu boroom nag, xam ne moo ko def ci kàttanam ak coobareem te mu mën na lu ne, su boobaa gëm gi day yomb. Moom loolu benn la. Mooy kon ñi doon weddi dañoo delloowut yëf yi ci jëmmi Yàlla mi ko def ci kàttanam ak coobareem ak mbaaxam, dañ ko delloo ci yonent bi. Te yonent bi sax buñ ko ca delloo itam dañ ko jox àtteb nitu kese rek. Te suñ ko joxoon sax, suñ ko jàppee woon jaamu Yàlla bu kawe daraja bu Yàlla def muy ku wuuteeg jaam ñi, ku mën a def lu wuuteeg li nit ñi def sax, war na ko mën a gëm ba tey. Waaye dañ ko delloo ci yonent bi ba noppi jàppee yonent bi muy nitu neen, koo xam ne lu nit yi neen yi mënul, mënu ko. Te bari na kuy weddi waaju baax te ci lu mel noonu la koy dal, moo ko cay xiir. Muy benn. Ñaareel ba mooy kon suñu borom daa askan jëf ji ci boppam, asra la wax, asra ne moom moo ko def, moo jële yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Màkka yóbbu ko Baytul Maqdis, jëlewaat ko fa yóbbu ko ca kaw. Kon jëf ji ci boppam la ko askan. Foofu itam bi abdihi jim wax ci ab jaamam, mooy wane ne ki mu defal lii kum fonk la, kum teral la, kum teg fu mu tegul kenn la ci kawe. Mu askan ko ci boppam ne ab jaamam la. Kon jaam bu mu bëgg la, jaam bu mu teral la, jaam bu mu yëkkati la ba defal ko lu kenn mësta am ci ña ko jiitu woon te kenn dootu ko amaat ci ñi ñëwaat. Loolu yi dañ ciy jànge ne ab jaam itam nag, maanaam jëmmu mbindeef lu mu rëy rëy ak lu mu kawe kawe ak lu mu yéeme yéeme, du weesu doon jaamu Yàlla. Foofu kon mooy fi yonent bi nekkee ci daraja ji gën a kawe, fi mu amee daraja ji gën a kawe mooy keroo rañaan ma, te foofee sunu borom ab jaam la ko fa wooyee. Kon loolu kon dañ ciy jàngee ne ab jaam, jaamub Yàlla mën naa àgg fu ne ci kawe, waaye nag teewul jaamub Yàlla lay doon, Yàlla des doon Yàlla moom, kenn du bokk ak moom li mu doon. Dañ ci déggee itam màggaayu ñaari jàkka yi, jumaay Màkka ak joj Baytul Maqdis, ci tudd gi mu leen tudd ci aay bi nga xam ne rañaan mi fii la bàyyi ko ci barab bu sell demaat ci beneen barab bu sell. Kon day wane sellaayu ñaari barab yooyu, ba tax xew-xew bi suñu borom bu ko sooboon mu tàmbalee ko fu ne jëm yamale ko fu ne, waaye ci fii la ko soob mu tàmbalee ko ci barab bu sell yóbbu ko ci barab bu sell boo xam ne tax na it ñaari barab yooyu ak barab ba yonent bi sa mujj muy jàkkam ju tedd ja am wàccuwaay yu kawe ci xeeti jaamu Yàlla ñu fay def. Waaye al masjidul aqsa nag moom da caa teg baarak naa xawla, mooy barkeel nañ la ko wër. Loolu nag bu ko waxee war naa day war a delloo xeli jullit yépp ci barab bu sell boobee nga xam ne ay ati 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 nga ni mu nekk ci loxoy yahuud yi, nangoo ko ci jullit yi di ca defub safaan. Kon loolu war nañ ci bàyyiwaat xel, xam ne jullit yi war nañu bàyyiwaat xel ci barab boobu, xam li leen war ca la fa xew. Ñeenteel bi ci toppaat nag mooy suñu borom wax na ne rañaan mi li ko waral mooy Yàlla da ko bëggoon a wan ay kiimaanam, li nuriyahu min ayatina. Te it loolu la daaneele ca yëgg ne wal qad ra'a min ayaati rabbihil kubra. Kon da ko bëggoon wan ay kiimaanam yuy xam, yu koy xamal kattanam, ba mu xam ne lii xew ci kaw suuf da ko soob muy xewe noonu rek, waaye bu ko sooboon du demee ni muy demee. Bu ko sooboon yéefar yi gàllankoor yeeg lor yi ñu koy def yépp du am, ndax gis ba mu gisee la ko Yàlla wan, gisee na ci kàttanu Yàlla goo ko xamal ne ko lii yéefar yi moom duñ dara ci Yàlla, waaw, def leen lu ko soob du dara ci moom. Loolu kon dana ko gën a dëgëral, dana ko gën a dalal, dana gën a yokku ak cawarteem ci li ko Yàlla yónni. Innahu huwa samiul basir it dañ ci dégg ne Yàlla mi ngi xam lii xew ci yonent bi, li muy dund Di ko jànkonte, Yàlla nga koy dégg, di ko gis. Te bi mu demee ba yëg ne ba xam ne sonn na itam, mi ngi koy sàkk, mi ngi koy wan luy dalal xelam. Kon loolu day tegtale zuruuf, maanaam tolluwaay yi nga xam ne ci la yooyu tolloon. Kon dars du bind yi daal bari nañu, lii lenn rek la ci. Maanaam xëy na ci yeneen i jataay, insha Allahu taala, mën nañ caa gën a jëlewaat yeneen i bind. Kon ñu ngi tënk fii kàddu gi, di wax it ne nag ci guddi googu itam ci la suñu borom feeñale Cheikh Mouhamadou Fadil di kenn ci njabootu sëriñ bi. Ci guddi gi Yàlla yoonale julli ak dundamit lëkkaloog julli, ba Yàlla dogal jumaa ju mag ji Yàlla yeggale ko ci loxoom te tam jëm ci julli. Kon ku feeñ ci guddi gi ñu yoonale julli, mu yeggale jumaa néegub Yàlla bu toll nii ci wàllu julli, loolu war na ne kooku kuy feddali màggaayu julli la ak royaayam. Ñu ngi tënk fi kàddu gi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.